Salaamaaleykum gars yi, génn leen. Ana waa Thiès kay? Kii ngeen di gis nii lesbienne bu mag la, Njaaye Njaay la tudd, Thiès la dëkk. Maanaam dafa jël dataam dem ca maçon ba, mu defaral ko ciment ak xeer, gase na ko ba mu baax, gaase ko ba mu dëgër, mu fatt lëf li. Yaa ngi dégg, monte koy. Maanaam lesbienne la, jigéen ak jigéen lay kattanteel, di def vidéo yu ñaaw, rafet ba dee te amul valeur. Lan moo tax jigéen ñàkk ndey fayda? Woo naa ko téléphone nag, parce que vidéo yi kocc da ko am directement. Maa ne ko bu ko dugal, naa ko woo mu ñëw ci live bi expliquer lan moo tax mu doon góor jigéen. Après ñu xool ndax da nga koy dugal yow, yaa ngi dégg, wala da nga koy baal. Sama wàllu bopp ma xool ndax dama koy kii Instagram wala dama koy baal. Fa mu dugg li nekk Sénégal dafa lëndëm te xamu leen ko. Maa leen ko mën a wax ni mu rafetee nii, lesbienne bu mag la, rafet ba dee, jàpp data bi di ko wone, di fóonanteeg benn jigéen. Nee na rek dañ koo violé woon ba mu nekkee xale, moo ko ci dugal ak leneen ak leneen ak leneen, ay xaalis ak yu kon xamul mu di ko wax.
Adamo, noo def? Yaa ngi si jàmm bu baax? Naka foofu? Waa yéen a ngi am jàmm bu baax wet googu? Ndiaye daf ma woo di jooy, di ma wax problème ne danga ko xawma. Ma ne xam nga rek te dafa nekkoon ci point dem doon waaj instant marié, te loolu moom Adamo, dama lay ñaan rek en tant que Modou Modou, ngir jëm Wally Seck bi nga bëgg yooyu moom, dimbali ko rek. Kii xale bu ndaw la, da ngay yàq avenir am. Te en plus dafa nekk point dem ba si mariage la nekk nii. Loolu boo ko defee li nga yàq àdduna. Te papam kilifa la si tarix Moussa Tini, kilifa bu mag la. Dinaa envoyé photo sax nga xam ko. Tarix Tijaan di nga ko yàq, te papam instant la feebar, yëg na ko, mooy papam décédé na. Loolu moom wóor na Yàlla. Lu ma lay wax nii mu woon laa la jox la kii yu leer naññ, nga gis ko dañ ci am lu leer naññ. Loolu moom boo.